Mi ngi xewe Castor, rue 1 angle avenue Bourguiba, ci weeru juin ci atum 2015. Gérant bërëb bi di Kaboré Kanouté, ñu gën ko xam nag ci turu Papis, jébbaloon ci jamono yooyu ay image yu bàyyeekoo ci caméra de surveillance yi te enquêteurs yi jotewuñu ci woon.
Ko dafa leer nañ.
Kii yàgg na ci yaram bu set bi. Kii du ngaaka.
Loolu laa xamul lan la.
Kii la, cachet la.
Paquet xaalis la, ay 1000 francs yi mooy moo nekk ma yor courant bi quoi, moo nekk courant bi. Loolu du dem, fii lay des. Ñu ngi koy jël parfum yi noonu rek. Jëlaat na benn ci
Ça.
Ay xanjar la, da koy teg loxo bi
Il te laisse moisir pendant très longtemps balaa nga clôturer. Non, nga moom yaa koy criminalisé. Maa la ko wax.
Gis nga fu muy teg billet, sachet xaalis, xam nga ko dafa demoon sachet pièce.
Pièce bi.
Voilà, dafa mel ni caméra bi mooy gën a leer.
Ouais.
Lu mu jël.
Xam nga bee analogique la, bii numérique la. Donc même boo ko génnee ci kële day nekk en numérique quoi.
Léegi day xool, dana dem génne ji, dana jël sac à
Xam nga ba léegi laalagul coffre.
Gisoo ki muy waxal ci biti.
Mu ne miin na maison.
Xoolal lampe bi, loxo bi la directement.
Lu mu yor de, am na lu mu yor ci main gauche.
Waaw.
Bi mu taalee lampe bi dafa dem, nangul duggaat.
Waaw, dina ñëwaat. Dafa tëj bunt bi pour lumière bañ a tàkk. Dina ñëw àndaale sac.
Ci image yi ngeen di gis nag, ñu enregistré ko ni ki 12 ci weeru juin 2015, ñu mën ci seetlu Boy Djiné, téléphone ci nopp bi, mu am ku muy jokkool. Moom nag mi ngi sol ab Lacoste ak pantalon di am lu muy roñ.
C'est que outil bi moom la doon dajji coffre bi.
Voilà, mu ngoog, dellu si na ak sac bi. Gis nga sac baa ngi de.
Mais sac bi, xool leen ko bu baax.
Mu ngi wax ak moom.
Fii la koy waxee ne fay caméra.
Fii lay fay ji caméra bi directement.
Ci ab waxtaan bu mu jagleloon suñu naatango yu E-Media, Moom Boy Djiné di dëggal duggam ci bërëb bi, waaye di weddi tuuma gi ñu teg ci kawam ne dafa roñ xaalis bu tollee rek ci 42 million ci suñuy koppar.
Boobu mooy dossier Fabore Konaré bi ngay wax nii, affaire Solida boobu noonu ngay wax noonu. Boobu dama évadé woon prison Rebeuss. Bi ma évadé prison Rebeuss, si moment yooyu, comme ni mu demee nii rek, xam nga doo évadé génn fii war a taseeg diw, war a taseeg diw, war si dimbali woon ma am benn incident bu ndaw bu ma am, war a am benn collision avec les quelques éléments pénitentiaires, administration pénitentiaire. Diggante boobu nag ci la parti ne man ma mel ne kuy réfugié wu si biir boutique ba foofu pour mel ne ku fay sax pour réfugié wu foofu pour ñoom ñu passé pour mu génn. Mais diggante boobu bi ma duggee nag, fi ma duggoon noonu pour caler foofu benn temps pour que ñoom ñu jàll ma man mën a génn, foofu dafa nekkoon benn lieu bu poussière, kenn musu fa gëj nañ fa dugg daal. Poussière la lënd yi nekkoon fa takk sama bopp yëpp. Ma xamee nag léegi lii doo bëggee génnaat du la gisee nii, léegi li nga doon may day am coow day am loolu buggut si bitigu jaamu di fa dugg ba ay di fa lënd ak yooyu noonu. Finalement police ngeen mujjee ji, loolu laa doon bañ. Ma ne ko comme demee noonu naa toog camouflé wu fii. Ñoom lu ñu tëjee, man gis naa benn aération bu ma mën jaar génn, ma jaar fa génn. Finalement noonu la bi ñu tëjee noonu, sama téléphone fay na, il faut ma woo kenn ko xam muy ñëw nekk foofu noonu, ma génnee ànd ak moom dem, parce que bëgguma génn di traîner noonu ci mbedd mi. Si laay tourné xool ndax mën naa am chargeur foofu, benn câble bu ma mën a branché sama téléphone mu tàkk, mu mën a woote. Yaa dugg bureau am. Bi ma duggee bureau nag, wax effectivement am na benn tooñ bu ndaw a ndaw a ndaw bu ma ko def, comprendre, mais nag moom dafa jël pour.
Loo ko def?
Non, parce que bi ma ñëwee bi moom dama toog ci chaise am, jël câble bi branché ko sama téléphone, bàyyi ko mu sax, ma teg ko noonu. Bi ma tegee noonu, moom à la côté mi ngi fa def ay sachet yoo xam ne xaalis yu baree baree bari la mun la jar foofu noonu. Maa ngi taxaw nii di xool, defuma daal, di xaatu pour téléphone am benn pourcentage pour tàkk. Ma jël benn mbuus bu ndaw nii téye ko, ma gis ay pièces 500 yu bees. Léegi nag injustice bi nga xam ne man moo ma yóbbu woon kaso ba tax ma évadé ko Rebeuss, loolu dama si amoon benn rumeur que ne chinois bi nga xamante si nii ñi ñu jàpp ba tax ñu tudd sama tur, chinois yooyu dañuy trafiqué ay pièces 500, dañuy trafiqué quantité pièces 500 yu bay dugg dugal Sénégal, te loolu autorité parquet bi xam na ko.
Balaa ñuy sori, bi nga duggee si bureau bi, chargé sa téléphone, gis money bi, gis xaalis bi, après noo mujjee ak xaalis bi?
Léegi nag dama pièces 500 yooyu nekk foofu, dama si tànn benn sachet bu gën a ndaw, téye ko sama loxo nii. Léegi bi sama téléphone chargé ba fees, bi may dem damaa yóbbaale mbuus boobu parce que.
Ñaata si nekkoon?
Non, bariwutoon, bariwul, parce que moo mooy kon mbuus bi gënoon a tuuti si mbuus yooyu. Bariwutoon. Man juste rek dama soxla woon échantillon bi, xool ndax si pièces 500 yooyu noonu suñ chinois bi nga xam ne moom la gars yi di jàppal tànk ba tax ñu jël ay doomu Sénégal yóbbu leen kaso, damay yaakaaroon si faux pièces 500 yooyu muy defar ci la bokk. Man sama xel moo ñëw, te comme au moins temps toog foofu noonu di ko xool ak yooyu, may xaar yëg yëpp du may amee temps ma jéem a xool ma exploité loolu.
Moom Boy Djiné sax di xamal suñu naatangoo Xalifa Jaxate ni ay takku téeméer la fa jotoon a jël, di koppar gu matewul dara suñ sukkandikoo ci ay kàddoom.